Maam sëriñ amoon na tawféex yi. Mook sëñ Modou Mamoun bi muy nekk tout tànk la leen sëriñ bi yor. Moo daan wiix kaamil yi di leen tëral. Nee nañ buñ mësaana yeewu nelaw ba noppi, booba ay tout tànk lañ, sëñ Touba moo leen di sëlëm. Nee na xam nga lu mu ci jëlee? Bu ahlu badrin mësaana ñëw njaareem di siyaar si sëñ Touba, day gis malaaka yi te lenn mayu ko ko dul loxoy sëñ Touba yi rëddu ci bët yi rek. Alaaji Njaase Siise mooy bàyyi sëñ Mor Mbay Siise. Day taw dënnu dal këram. Ñu ñëw wax ko sëñ Touba ne ko Njaase Siise dënnoo dal këram. Mu ne dañuy utiwaat xat bu yees def joxaat ko ko defar ko ngir alxuraan. Am ñu ne ko nga ñaanal ko mu bañati faa dal. Mu dem bay tàllal loxo bi daal ne jaru ko. Malaaka yi yor dënnu bi dinañ fi jaar dina ma siyaar di ma siyaar. Buñ fi awatee naa leen wax nañuy teggi kër Njaase Siise. Dévier cortège malaaka moom kenn sañu ko. Cortège présidentiel rek sañoo ko dévier. Loolu sëñ Tuubaa ko man. Beneen bi mooy ku ñuy wax boo demee ci minanil misqiya fil xawaari al mbàkkiya bu si Ahmad Lamin Jóob Dagana, dafa ni dafa am taalibi sëñ Tuubaa bu ñuy wax sëñ Babacar Cissé. Nee na Saalum la jógee ne day siyaare ji sëñ Tuubaa, da koy joxi boppam. Fu ko guddi gi fekk rek nee na day fanaan. Nee na bis lëndëm gi dab ko ci àll bi. Nee na mu ne naa wéex fii tëdd fi ba fajar ndax njaareem soreetut. Nee na ma dem bay wéex rek genn gaynde di ñëw. Nee na lu gaynde di rëy rëy rek gaynde gee la gën a rëy. Nee na bi gaynde gi agsi, mel na xel mi ne ma yéegal ci garab gi, am xel mu ne ma déedéet, tuddal ku turu ko nga jëm. Nee na gaynde gi daal di xàcc ngir bëgg maa xët. Nee na ma ne yaa Cheikh Ahmad Bamba.
Cey.
Nee na ci saa si tànku gaynde gi laal na ma, waaye laal bi amut solo. Nee na bi pënd bi jógee ba wuri laa gis gaynde gi ñu samp ko xeej muy wéq ba sedd guy. Nee na ma naan bu ma kenn jaaxal kan moo war a rey gaynde gi, ku rey gaynde gi, yow mi rey gaynde gi waxal ak man.
Cey sëñ Tuubaa.
Nee na xobi garab yi di yëngu naan ma duuna ko yuridu kaana bi ka xatlan fa xutu la, duuna ko yuridu kaana bi ka xatlan fa xutu la. Gaynde gee la naloon na lor noo ko lor. Nee na bi ma xëyee dëgmal si njaareem, nee na maa ngi fekk ku taxaw ci buntu kër ga naan Aboubacrine Sidi sa na ñëw wuyu sëñ Tuubaa. Aboubacrine Diouf. Aboubacrine Diouf na ñëw wuyu sëñ Tuubaa. Noonu laa ko jàngee. Nee na bi ma agsee, nee na ma ne waxuma ndax yëgluwuma woon bi may ñëw. Nee na kooko dugg ca biir ba yàgg génn daal ne Aboubacrine Diouf dëkk Saalum doomu diw ak diw. Nee na ma ne loolu man la, ñu ne ma kaay wuyu sëñ bi yow lay woo.
Cey.
Nee na dama ne ko jàpp loxo rek mu ne ma duuna ko yuridu kaana bi ka xatlan fa xutu la, duuna ko yuridu kaana bi ka xatlan fa xutu la. Nee na mu ne fa ba yàgg ay mbokkam yëg ko di ko jël si naan ko tool ya yaa fa baax. Nee na mu ne Seex Anta coow loolu lan la, ñu ne ko Aboubacrine Diouf mi jébbalu woon ci yow la waa këram yi di jël si. Nee na mu ne ko demal ànd ak ñoom te dem, man fi may soxlaa nit jaam kenn dootu ko soxla, mooy bis bu su ruugi tàqali kook sa yàpp yaram wi keroog laa lay soxla.
Cey.
Maam Seex Anta, ma ñëw tuuti ci lin ma xamee parce que man maa gën a noppalu ñoom sëñ Xaadim Njaay tasawuf. Ndax sëñ am wax na ko léegi, ñoom mokkal nañ sëriñ beeg fiq, sëriñ beeg tasawuf, sëriñ beeg taw tawxiid, lu ne mën nañ cee dem ci téere yi. Waaye loolu damaa gisoon ne saa yoo ko sampee rek benn waay samp waayam di la xaar, yow lay xaar booy tudd sëñ bi rek muy dugg foofu. Man nag moo opté football fi nga xamante ne terrain bi kenn du la ci fekk. Fi mu ne lu waay mën a wax ak sëriñam di ko ajal ba mu neex la, waaye doo dugg Gorée. Océan Atlantique bii kenn du ci dugg. Coow li kay fii la rek, waaye biir géej gi moom bàyyi sëñ Saliou, sëñ Moussa Ka moo ni keroog la romb waa Indarloos, machine ba rulle ba weesu Mandarloos ab dun la, capitaine Bile moo ko teeru ba woo Angleterre la kii tuuru. Yor yoo la gaal ga tebbi jëm Conakry bisub dibéer noonu yaa nga naan ngiri ngiri. Mu ne ca tàkkusaani suuf gaal ga costé dun buñ naan tubak marañey konte. Foofa la Bàmba njëkk a gisee kurmaana ak timalee ko groupe néewi maana. Mu daal di romb Akara ak waa Cameroun sa sandral la wàcc gaal ga ne fa ñuul. Mu ne waxtu la fa taxaw ñu liit mu déqi ilaa Conakry tubaab yi soqi mu dilal war ca gaal ga dem Lomé dem Asami def Kutumi dem Dawme ba setee Seex Bàmba xëy dem Dawme. Waaw léegi bi mu demee Gabon nekk fa un forêt vierge, Àll boo xamante ne kun fa yóbbu woon leneen ngay tal kay, waaye doo fa nekk mukk naan Yàlla ak yonent bi ak nangam, ndax yóbbu nañ fay nit te kenn ñëwul. Jàmbaar ji sëñ Ahmadou Lo Lamine Diop, sëñ Modou Lo Dagana, maam Cheikh Anta, sëñ Modou Lo Dagana daa tëdd ba guddi, am lu ko ni pëkk pëkk ne ko fekkil sëñ Tuubaa fa mu nekk, joxaat ko sa bopp. Te booba fekk na sëriñ bi dugg xalwatu boo xamante ne sëriñ Moussa Ka ko wax dane déeyaale naag Yàlla bi xayri sàkki ci tam xarit ba ca mujjug Tabaski. Buur Yàlla naal na ko fa naalu baatin, fóot ko fa, làbbali ko, far ko muy kun yàqu du ni kun fa yokkoon maa la. Nee na foofu taalif na foofa téere yi wedam loo yow mal xiyaam tubaab yee xujumlu. Foofa la waye mu xaddimaatul am daa bu rëy ba ay wesar lim na baat ya yoolam ba faw xana minal xayraati yoolu durus dara minal xayraati. Taalif na foofa téere yi wedam loo yow mal xiyaam tubaab yee xujumlu. Foofa la tàggoog musrikiina ak musrikaat. Foofa la tijje màng sini barakaat. Foofa la dambi mulki ak malakoot. Foofa la attey pii Yàlla jabarut. Foofa la amee sukkuri saakirin dellu ko booleeg sixiri saaxirin. Foofa la amee nuuru nusaani arabi faw xaña nampoon jazaaro arabi. Foofa la amee barakatu quraan yi. Foofa la rawee bii daan ak soodaan luy nit ku ñuul ak ku weex fa la la sëñ Tuubaa rombe. Nu toog tuuti, sëñ Modou Lo Dagana war koo seeti. Ki muy seeti nee nañ ko dundatu.